Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne coowal examen ca bac ba la woon ndaw ca Njaareem di ka doon defal as corom. Les Échos yëgle kaay ne ma ren ji nag coow li waa BFEM bee ko yëkkati, ñoo ko joggati ci Yëmbal Sidd. Ma ni Mohamed Ndiaye mi li mu defa yéema te doy waar, bëggante xale bu jigéen bi nopp ko lool, tax mu ni ko toogal ma dem defal la li nga xam ne moo di mat bi. Wax nga dëgg de, BFEM mata ci ëpp doole, waaye yow lii leer la mbëggeel la. Ma ni ñi seen mbëggeel gi ëpp na leen doole. Mohamed mi bëgg sëy ne tax mu mujjee ca ndugg siin ma dem nga mu dem di ko jéem a defal épreuve matu BFEM bi leen tax ñu jàpp leen di leen nuus yóbbu leen ca ndugg siin. Est-ce que keneen ka demaat ca ndugg siin? Libération yëgle kaay ne ma waaj de ay koppara tax mbëggeelam ak soxnaam si jeex. Da ngay seet lii rek, 80 000 francs CFA yi nga xam ne moom la njiitum réew mi président Macky Sall dimbalee borom kër yi lee ko ci via transfert. Ma ne nag transfert boobee moo jur coow li, ndax ci transfert boobu waa ji am ca problème ak soxnaam si. Moom Abdoulaye Mamadou Line mii li mu def yéema ne te doy waar. Ma ni xaalis jarul yenn yi. Yëgle kaay bi ne mu xoj soxnaam. Da ngay seet lii rek, xoj acaaba mi xoj acaaba acaaba ba acaaba sedd guyu. Libération yëgle kaay ne waa ji sax jéemoon naa xool nu mu làq-làqalee mbir mi ba kenn du xam ni moo ko xoj, waaye ba kenn daa foor boo ko faatee booy wax ni mën a doo ko tey. Kenn xamul lu muy niru. La kenn xamul lu muy niru moo di accident yu bari yi am ci askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay bi ne ana ko 10 nit faatu ci accident, ma ne ñeenti nit faatooti nañu ca Bayax. Yëgle kaay bi ni ma jenn jigéen ak ñetti doomam. Oxo, ay waay ay waay, mbir mi metti na, ndax day taw ñuy dawal wala lu xew lu ci am ba des moo di yéema ne te doy waar. Moom taw bi kay, yëgle kaay bi ne ma daanaka aljuma, samedi ba dimanche laa la wax la teg la di ko wis wisal ak xitee ka taw ci askanu sunu gaal gile. Ku ci amoon néeg buy seeb ak a toq fi mu toll nii tembe yër yëri la dëkke taataani paana ki bool. Am na ay borom kër yu mu tere nelaw ñoog seen njaboot fanaanee taataan ci réew mi le. Ñii di ŋàcc. Yëglekaay bi ne ña ca des di sëkk, ña ca des di xuus ay ndox mi ci askanu sunu gaal gile. Ña nga xam ne ñooy joxe ndox mi di waa seen o. Libération yëglekaay ni ma ñoom ñu fas yéene tee seen loxo laa la wax lu tolloo 2 fan yoo xamante ne dañ koy banque seen loxo, duñu liggéey ndax ay jafe-jafe yu ñu am te bëgg mu faju seen digganteeg direction générale, ay menaces yu kenn xamul ka kenn xamul woon fu mu nekk. Yëglekaay bi ne ba waajuram sax doon dem ba naan bu fekkente ni daa faatu indil leen ma ko. Askanu sunu gaal ku ne naa ànd Mamadou Seck, Pape Mamadou Seck mi nga xam ne yëglekaay bi ne dañ doon daa rëccoon ca kaso ba. Les Échos yëglekaay ni ma jàppee nañ ko foofee nga xam ni moo di ca Touba, gannaaw ba mu yore ab motoom waaxu jëm fa, ab T-Max la fa deme de accéléré lu mu man. Les Échos yëglekaay ni ma waaji de ab sëriñam la seeti woon, waaye Seneweb ne am néeg lañu ko fekk ni ko nappuus yóbbu. Alerte quotidien yëglekaay ni ma 2 semaine a ngi nii yoo xam ne ñu ngi koy wër moom Pape Mamadou Seck. Tribune yëglekaay de lim ma wax bu ko jabaram yëgee du ko neex. Moom Pape Mamadou Seck mi ñu ngi ko jàpp mu nekk na ko copinam, maanaam as corom, waxul femme de, copine la wax. Revue de presse du jour ko xamle nay leer. Tribune yëglekaay ni ma moom kay ki nga xam ne moo di sëriñam bii mën nañ koo toppee li nga xamante ni moom moo di complicité ak harcèlement malfaiteur. Est-ce que source a yëglekaay ni ma ba tey campagne yaa ngay wéy di door, karawaan ya laa wax. Yëglekaay bi ne raj raj loo jag réel réel la jëf foo ko natt weesu na ko. Karawaanub Yewwi Askan Wi wàllu Ousmane Sonko, yëglekaay bi ni ma ba muy jàll ca daara shérif bii day tur wa mu wax ca kaw dootu ko dolli moo maa duma ko wax nu fekk ma fii ma toog. Yëglekaay bi ni ma shérif bi day turu Adji Sarr la wax rek. Yo gaay sël solaatoo ko bal ma dem na géej bala ma koy laal. Yëglekaay bi ni ma ñu wulli ko wulli ba mu mokk rumba. Su ay yëglekaay ni ma moom kay ba mu tuddee turu Adji Sarr wii doon leetu ko benn yoon ndax rukk ganu ko doon rukk. Yëglekaay ni ma ba rukkaale sax ñamu àndal ndax dañ doon jéem a fupp laa la wax. Aar Sénégal ak waa Bokk Gis-Gis, yëglekaay bi ne ma yor seeni kuur wëlbati ko ñoom it bëgg a rukk Ousmane Sonko ci ay kàddu. Thierno Bocoum ak Alioune Sow, yëglekaay bi ne ña ngay yekk lu mel ne xame Ousmane Sonko, nee ñu ay kàddoom yu mu yëkkati laa la wax dara du ci dëgg. Waa Aar Sénégal ay wax de, du samay kàddu. Yëglekaay bi ne nee ñu ñoom nay leer Ousmane Sonko mi li mu wax ay nar la, te moom xam na ni sax li mu wax ay nar la. Aliou Sow ne yàlla de bëggul kuy wax ay nar. Le mandat yëglekaay ni ma xawma lu man di wax de, waaye créé na panique, jaaxal na gaay yi ca Linguère wëpp tëlëw. Walfadjri quotidien ni ma campagne électorale yi kay fi mu toll nii tembe Ousmane Sonko moom commencé naa bàkkoo ko fëgg dënam, ndax mene na jeu bi fi mu toll nii jàpp na ni lépp baax na. Débat bi nga xam ne moom la doon woote, Mimi Touré tontu ko ne moom kay quatre conditions rek képp dong la ko tegal. Moom Mimi Touré mi teg tànkam ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëglekaay bi ne daje boole seen ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak moom tax kenn amul foo teg tànk ca Thiès kaay, moo xam waa kër Siré Dia, Habib Niang, Abdou Mbow, Yankhoba Diattara, Malay Diop, Augustin, Maodo Malick Mbaye ak Abdoulaye Dieye, Dior Papa Amadou Ndiaye ak ñoom Habib Kane. Yëglekaay bi ni ma ba ci mouvement religieux pour l'émergence ñoom ñëpp a ko teewee. Ubbil yéenekaay, Mimi Touré yëkkati ay kàddu ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël baatub homosexuel di ko campagne, déggal lii, ñoom rek ñoo leen di defal promo. Ma ne njiitum réew mi wax na ci lu leer lu set wecc ni du am ci réew mi te du ci masa am. Enquête yëglekaay ni ma ak lu mën a am de ñu ngi ci ligne droite bi. Dimanche gi nu jëm la askan wi fas yéene raj raj loo dem wote ji. Lu ci am ba des daal ñoom ñooy tànn te ñooy fal. Ku nekk ci ñoom saw carte mooy sa ngàndaay. Ma ni daasaat leen ko, wër ko, seet ko ba gis ko, denc ko fa roog seen. 24 heures yëglekaay ni ma comme Sonko itam de remporté na li nga xam ne moo di campagne populaire bi. Bés bi le jour yëglekaay ni ma ñoom kay seen face à face bi Sonko ak Mimi face à face impossible la, mel ni Diouf Wade ba Wade ak Macky rendez-vous yanu amoon yëpp raté. Daam Seen sa turandoo mbër mii di Daam Seen, sunu lamb yëgle kaay ni ma raté wutub adversaire am. Doomi Parcelle ji yëgle kaay bi ne ma 16 minutes la sëgg ak ki nga xam ne moo di adversaire am bi lee def ca dooleem, fulaam ak faydaam, lu mu mën ak lu mu mënul ba jël ndam li, jël ndamul dàq lépp bii ci Afrique. Yëgle kaay bi ne kooko Ousmane Sakho lay wuyoo, moom nee na heure am lay xaar de ngir man ni sëmbax ci équipe nationale ci gaynde yi wane boppam bu baax a baax bu nu ko woowee. L'Observateur yëgle kaay ni ma diggante Balla Gaye de Gris Bordeaux 7 août gi nu jëm. Balla Gaye day wax de, nee na 2 minutes la jox Gris Bordeaux pour wàcce ko. Bi yoon joxe wuti seconde de, ay minutes la joxe te ñaar la ca joxe. Gris Bordeaux cay kàddoom ne Balla Gaye ci jëmmi boppam xam na ni maa ko gën a aay, maa ko gën a fort, dàq koo bëri, dàq koo xeex, ëpp ko doole fuuf. Léppay leer, maa la ko wax de. Xëcc de bu daggul di ak lu mu teng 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 say laatiir bu baaxee rek laalal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaagin jëf. Ay ca kon gaañ bu baaxee rek kenn ku ci nekk ci yéen fab kaasub kafeem. Tey la altine, waaw, dañuy naan kafe gi jëm samedi ak jàmm ak salaam. Ay ca furux ji laa bëgg di dégg fépp. Ay ca guux leen kafe Baay Yoro Gueye gii. Baay Yoro, sa kafe gi neex na tey de. Tet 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 tet. Ah, Njool Assane Baye Fall, sama gaay, waay waay, bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waay, kontaane leen. Waaye yow kii faat soxnaam si ndax bourse familiale yi Macky, président Macky Sall di joxe 80 000 yi, yéen nu ngeen ci wax? Ah, waa ji de daa xoj soxna si laa la xoj ko ba mu sedd guy. Eh waay ndaw sàmba ci transfert boobu rek. Tat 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 tat. Mbir mu mujj naa yéeme de. Aboubacar Dabo, kaasu kafe yaa ngi noonu, nañu naan bu baax a baax. Cheikh Modou Badel ñing, yow itam sa kaasa ngi noonu. Guèye ma biigee sama xarit bi, yow itam kaasu kafe yaa ngi noonu. Omar Diop borom Paris la France, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye kontaan ne la. El Hadj Sakho, kafe gaa ngi noonu, nañu naan. Sama yaay Lalla ak bébé Aram, sama yaay Lalla nee na ma ngi may xaar ca Touba, incha Allah rabbi, ci màggal gi. Maman, dinaa ñëw incha Allah. Maa ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàcc waay bu baax a baax a baax a baax. Oumar Diallo, yow itam bégg naa la, jox la sa wàcc waay, kontaan ne la. Papa Diop, sama xarit, sama doomu ndey ca Mali Bamako, maa ngi koy nii bu baax a baax a baax. Dame Thiam, kontaan naa ci yow. Ok, ah Balla, maam Balla, maam Balla, noo def? Mbaa yaa ngi ci xarit? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ma naan la mbaa yaa ngi ci xarit, damaa sonn lii lu mu doon. Amadou Dieng, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Baye Dame Ndiaye, bëggee naa la yow itam. Paplo, sama xaritu benn bakken, sama doomu ndey, kenn du yow ci réew mi. Papa Thiaw, maa ngi laa nuyu, di la jox sa wàcc waaye. Mamadou Wuri Ba, yow itam maa ngi koy nuyu, nee na moom professeur mat la ah ak science physique, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Bëggee naa la Mamadou Wuri Ba, monsieur mat ci loo ne, mbaa yaa ngi ci jàmm? Khadim Sarr, bëgg naa la bu baax a baax. Mor Seck nee na ma Thiès Info, votre réussite notre satisfaction, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fallou Thiam, bëggee naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di big ci ki nga xam ni moom moo di Adama Fall. Adama, ah, kontaan naa ci yow de Fall. Di big ci ki nga xamante ni moom moo di Ilou Diallo, kontaan naa ko. Amadou Dieng également, ak képp koo xam ne yaa ngi may teewlu ci askanu sunu gaal, foo mën a ne ci réew mi, bitim réew, fu mu mën di doon nag, bëgg naa la, jox la sa wàcc. Waaye waa Mali, waa Maroc, ah Milan, Turquie, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, waa Italiano, sama gars yi fa ne di ma teewlu, maa ngi leen di bëggee, di bëggee ñëpp, jox leen seen wàcc. Waaye pirum ndëri gosaas du ma leen fàtte. Kon nag mbokk yi, bu ko defee rek ñu daal di naan sunu kaasu café, tàggoog yéen, tàggoo guddul tàggoo ba subaa ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Ak ci di biggi ñi nga xam ne ñoom ñooy partagé audio yi, ñoom Ibrahima Bitim Bitey, ñoom Mor, ah sama gars yi, yéen ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàcc. Waay Seck, Cheikh Tidiane Seck, sama waa ji, audio yi na tas, mi ngi noonu. Kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf.